Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di seet di listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ñu dem ci Aïssata Tall Sall, mooy affaire étranger moo ko jiite. Démb nag gis nañ ko ca France 24. Ginnaaw génn xuwaan daal, gaa yaa ngay génn benn par benn. Am na nag lu ma wax ba mel ni daal laal na wàllu médecine ak médecin yi. Ñu dem dellu si waat.
C'est quelque chose de grave donc pour laquelle nous sommes en train de situer les responsabilités. Quand on voit les policiers attaqués et agressés, quand on voit les casernes de gendarmerie, les édifices publics brûlés sur la base de cocktails Molotov, et tout cela, je ne le dis pas pour le dire, c'est acté et même c'est prouvé. Quand on voit des manifestants tirer sur d'autres manifestants, ce n'est pas moi qui le dis, c'est des médecins et des témoins indépendants qui le disent, mais il y a de quoi s'arrêter. En quoi la Cour pénale ou la compétence universelle peut venir s'incruster dans cette affaire du Sénégal alors que la justice nationale est en train de faire son travail? Le président Macky
Voilà, mi ngi noonu. Assane nee na du moom moo ko wax, médecins yi ñoo ko wax, di ñu doon rey wala boog ñu doon tiire ci manifestants yi. Itamit dem nañ ba xam ni ay nit lañ yoo xam ni duñ ay policier, te itamit ay nit lañ yoo xam daal ba léegi comme ñi ngi dëggal ni la Antoine ak gars yi waxoon moo fi ne, mooy ay malfaiteurs ñoo ko doon def.
Waaw, man de ñaari problème laa am. Benn problème bi mooy yow mi nga xamante ni yaa ngi présenté émission bii, jàngoo français, demoo ci ba école, te élément français nga ma tegal.
Waaw, nga ni loo wax ba?
Ma ni jàngoo école.
Waaw, mais loolu du problème mu jàng. Waaw.
Leeral la, wax na la ko ci wolof. Yow loolu kay sa yoon newu ci. Lim la wax ci wolof loolu ngay jàngat. Léegi luy sa yoon ci baamu école?
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Waaw, moo ma jaaxal.
Non, loolu
Bu jàngul français, yow dañ laa laaj loo français.
Waaw, Loolu kay wur laa jaaxal sax.
daf laa wax lii.
Ñun Youssou Ndour mooy suñu modèle. Youssou Ndour jàngul français.
Non, moom waxut, waaye da ngay toog di ko xool xool sooy.
Nekk na
Waaw, nekk na ministre.
Dafa teg élément bi toog na élément bi nopp mu ne ma waaw, nee na nag man daal loolu ma jaaxal man.
Waaw.
Benn boobu sama problème la woon. Beneen mooy Aïssata Tall Sall nee na ñii nga xamante dóor nañ leen bal, policiers yi dóoruñu leen bal, mais manifestants yi ñoo leen dóoroon bal. Ñoo leen dóor bal.
Nee médecin yi ko wax.
Ah, léegi médecins yi xam naa ne kon ñi ngi doon doxu ñaxtu, dañoo nekkoon si doxukaay.
Médecin yi doxu ñaxtu.
Ah, lu leen ko xamal?
Médecin yi kay dañuy sécuré.
Ah.
Maanaam dañuy ñëw pour jàppale manifestants yi so ñi gaañu.
Waaw, ñoom dañuy fekkee laax fu ñu dóoree bal, ñu xam bal bi ñan ñoo ko dóor.
Ah, loolu nga wax yow.
Waaw, dama ne ndax dañ koo fekkee. Benn bu dul fekkee wuñ ko, ñoom manifestant yi, ñoom docteur yi dañ yóbbu Aïssata mii si yoon. Ndax daal li ñu war a wax mooy kii bala ko rey lañ leen laaj ak bal reyu ko. Loolu lañ leen wax. Waaye kii kat ki féete ndijoor rëyu ko, waaye ki féete càmmoñ ko rey te fekke woo ko te ab bal dong nga génne, loolu yi fooguma ni noonu la demee.
Ah, kon médecin li mu mën a xam mooy kii ndax bala ko rey wala paakaa ko rey.
Waaw kay.
Wala dañ koo xoj.
Waaw, ndax bët bu set nga dégg loolu, ñu ne nii nañ bala ko rey, paakaa ko jam, docteur bi nee na bala ko rey.
D'accord.
Léegi nag bu ñu nee bala ko rey, dañuy xool nag ban bala ko rey, ñeneen ñoo koy xool ak fu bal ba jógee ak ñan ñoo yoroon bal yi.
D'accord.
Waaye nag nekk fii di layal ñeneen, loolu mu jaaduwut, na ko docteur yóbbu si yoon mu leeral loolu yi.
D'accord, mi ngi noonu. Ay ci Alaaji.
Waaw.
Déglu nga affaire étranger ki ko jiite li mu wax.
Waaye Aïssata de li mu wax ni Mën nañ koo expliquer. Xam nga am na làmb indo yu may doon seetaan.
Waaw.
Indo bi buñ ko dóoree coup ba mu daanu. Bi mu jógee, arbitre bee ko doon joxañ ki mu war a xeex bëri jël fi mu nekk ne ko kële la, moom dafa jubal ci arbitre bi. Maanaam coup bi mu jël démb, coup bi moo ko jaaxal, maanaam coup bi dafa porté. Parce que moo tax jaxasoo mu jaawale alkaati ak ñi nga xamante ni bii ñooy médecins yi, parce que alkaati yi ñoo ne ñoom ñoo def seen projection ne manifestants yi ñoom ñoo doon tiire.
Tiire, waaw.
Ñu wane ay nit ñoo xam ne biñ paree la leen sénégalais yi wax ne ñii ñoo yéen a Àndoon ay nervi lañ.
ñoo ñii àndoon.
Waaye duñu ay manifestants. Ay sa te coup bi mu jël moo tax mu jaawale alkaati ak médecin. Waaw, parce que ca terrain ba moom alkaati yaa fa nekkoon ak manifestant yi. Médecin yaa nga woon ca hôpital ya. Léegi nag bu dee médecin yooyu nag lay wax ni ñoom ñoo confirmer lii.
Moom génn ministre yi la jaawale.
Moo lay wan ne la waa dafa jaaxle quoi, maanaam dafa jaxasoo coup bi mu jël. Moo tax balaa ngay dem ci plateau, préparer bu baax li nga xamante ni bi moom nga war a wax. Waaw, mais xam nga am na coup yoo xam ne boo ko jëlee panique am. Tiitaange am, parce que première fois bi xawaan bu annoncé kii, gis nga leen ministre yëpp dajaloo, mu mel ni tiitaange am na. Parce que même bu dul dara day lu bees ci réew mi. Ñu ne yóbbu nañ état Sénégal, maanaam CPI. Maanaam dafa rëy. C'est que yow Assane ak man ak ñun mën nañu ko bañ a jàppee lu rëy parce que xamuñu. Waaye ñoom xam nañ. Xam nga ki xam buñ ko dugalee ci benn mbir, panique day am, maanaam tiitaange day am. Parce que dafay am mbir yi dafay am yu bari yu muy indi, maanaam jëf ji lii xuwaan def. Maanaam tey ñiñ doon yabal sax ñuy dem di jëfi ji sale boulot dootuñu ñeme, parce que dañuy xam ni ñi leen daan yabal seen fit toogut. Comprendre nga bu baax.
Yaa ngi doon wax démb ni éléments yi.
Maanaam xam nga tey bu ma jàppee ni son yu bu mii moo ma couvrir, te son yu bu mii ma teg ko foo xam ne bii lu ma neex mën naa koo def. Ndekete son yu bu moomu am nañ sañ-sañ ci moom di ko yóbbu ci yoon. Jaxasoo day daal day am.
Dégg naa la, dégg naa.
Léegi dañ naan ki ma yaakaaroon ni kenn mënut ci moom dara, ginnaaw léegi ndekete am na ay yoon yoo xam ne mën nañ faa jaar pour wane ni mën nañ ko. Loolu coup la boo xam ni coup bu porté la. Boo xamante ni bi tey gars yi dóor nañ ko.
Dëgg la.
Léegi nag fi mu toll nii ñoom dañuy wax ne Juan li mu def nii, Aïssata Tall ñii la ñu tegal ne ñii ñoo ko mën a def. Daf ñu tegal nañu ay procureur ko mën def wala justice boo xamante ni bi, waaye réew moo xam ne justice baa ngay def seen liggéey. Xam nga Juan li mu wax démb dafa wane ni depuis 2021 am na ay nit ñu dee, enquête yiñ ci war a def defuñu ko. Yooyu yëpp mi ngi ci dossier bi. Maanaam dafa am enquête yoo xam ne dañ ko fi annoncé woon te ba léegi gisuñu ñu ñu jàpp. Mu mel ni loolu moom dafa naax saay. Loolu ma nga ca dossier Juan bi. Juan tàmbali wut dossier bi le premier bi passé. Maanaam jël na lële lépp indi ko.
Depuis mu commencé.
Wane ni am na ay preuve, am na ay kii, am na ay lii sonore ak et cetera. Maanaam li mu yore léegi ñoom fi mu toll nii dañuy wër naan mbir mi loolu du demee nii ak du demee naag, du demee bu dee du demee nii du demee naa kañ kii yëfu xale loo ciy wax.
Man kay xuwaan Xuwaan ba mu ci boolee kan ka newoon ci assemblée ba naan jaas yi la ñuy génne.
daa soxlaa communiquer.
Nu mu tuddati?
Waaw, yooyu yëpp Di taxaw di ko wax.
Dumburu. Laa xam ne xuwaan mii.
Ah.
Depuis waxi Dumburu saw ji da ko cee boole.
Dafa am yoo xamante ni bii fi mu toll nii tey nañ xam ni maanaam sénégalais yi lañ bëgg a nax rek pour wan leen ne leen waa ji li muy def amul benn njariñ. Pour tiitaange gi nga xamante ni gi moo nekk ci bopp nit ñi du fi jóg, ñu ah kon waa ji li muy def amul benn njariñ, mais ñoo la gën a xam ni am na njariñ. Xam nañ ko.
Maanaam ki ñuy jàppee xale.
Bu doon tey journaliste yi laaj. Journaliste yi xam nañ yëfi bu ñu xamoon ni xuwaan ci caaxaan la ne.
Waaw, dëgg la.
Duñu sax dugg ci mbir yooyu. Dañuy xam ni ci farce la ne. Mais journaliste yi koy poser question bi ñoom xam nañ yëf yi.
Et puis démb c'est la première fois ma gis conférence de presse, kii def conférence de presse wax. Ñu bég bay koy tàccu. Xam nga loolu dégg nga ko ci salle bi.
Waaw.
Démb moom gis nañ ko des fois mu tontu question boo xam ne.
Donc te gars yi ñi ngi commencé di am loo xamante ni bii ñi ngi koy commencé di wax. Gis nga parensaay yi. Xam nga dafa amoon ay comité bu ñu créé woon, xaw ma tuddee ko victime de Habré, xaw ma Hissène Habré, moo nam ñi mu Ñi mu defoon jëf ju doy waar seen après président Macky Sall moo ko jugé fii. Xam nga gars yi ñi ngi bëgg ñi ngi wax, maa ngi gis ñu ngi wax naan il faut créer collectif boo xamante ni bii tey dañ koy tuddee collectif, maanaam ñi nga xamante ni bii kii nañ, ñàkk nañ seen bakkan ci kii yi, pour ñu jéem a dajaloo bokk li nga seen famille yeeg yooyu, jéem a dajaloo créer benn collectif. Xam nga yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni bii ay mbir yu am doole la. Yoo xamante ni bii tey fii ñu yegg si. Sénégal jàppoon nañ ni fii duñu fi mës a yegg si, te commencé nañ nag di fi yegg si.
D'accord.
Lool te loolu nag ay mbir la yoo xamante ni yow mën ngaa bañ a tiit parce que ne ko ci dara. Mais état bi ñoom ci seen jëmmi bopp jaxasoo moom am na.
Si, parce que waa ji démb moom daa ñëw ak kanam gu dëgër këj, discours bu toog, waaw, di kii te ba pare nag gars yi démb ni ñu def mooy xuwaan ak ku mu waxal rek ñu jël sa photo taf ci. Xam nga ne bu ñu demee bay taf ay.
Xuwaan dafa maîtriser sax turu sénégalais yi.
Aussi ay Marème Faye Sall ak turu mbër yi wuy ji woon. Ñëpp gars yi jël tafal non mais.
Mbëri yooyu fi mu toll nii xam nga ne mbëri fi mu toll nii jaxasoo nañ.
Bañ a jaxasoo.
Parce que jékki-jékki yow daan ñu la daan taf ci arène ba bëgg laa taf CPI. Xam nga loolu doy na waar.
Wax nga dëgg de.
Waaw, mbëri yi léegi nga gis ñoom it ñu commencé génn naan ñun bokkuñu ci, ñun làmb lañu xam, jeunesse bi mooy sunu waay, xam nga sunu léegi gars yi commencé génn ci mbir yi.